Du yaayam. Mais non, mais astafirullah, am na ñoo xamante ni daal sénégalais daal xam naa ni ñoom it nañ def ak xaalis. Non, bañ duree jàmm. Léegi ma tegal leen audio yi rek ngeen déglu. Dañoo waxoon sax audio yi naa bàyyi ba suba ki kenn xamut, mais dam leen bëgg a tegal audio maire bi. Maire bi audio bi rey na ma. Déglu leen audio maire bi.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa leen di nuyu. Dina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaanal Eva mi tëdd fee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla na ko malaaka yi mën a teew tere ko. Bi jaay Seydina sallallahu alayhi wasallam. Man loolu daaw ma dugg ci groupe bi. Groupe bi bu ma fi duggee damay déglu rek, waaye duma wax. Waaye tey boo gisee lu jot rek faaw nga wax. Ndax Eva dañoo seq natt bi ci ma bokk bay bëccëg 10 000 bi ma bokk ci, ñu wax maak moom, ñu commencé ay temps. Ma ko Eva de man dama bëggoon nga teggil ma, ndax dafa am fu ma war a dem. Ci sama rakk dafa am doom, dama koy ngénte ji ndax sama yaay dafa gaañu te man kese maa fi ne. Mu ne ma ah, natt bi de yàggoo biñ ci duggee moo tax ma teggil la moom. Dama nekk léegi ndax loolu sax dañ sama avocat dama koy tere. Man ko ah, kon baax. May bàyyi di dawal di natt, di bàyyi di dawal di natt ba mu feebar, ma arrêté. Comme ni mu wax noonu, nañ tëye xaalis bi seen wéef ba mu génn. Bu génnee dinañ wax fi mu yem ak fi mu ak fi ñu commencé. Ñu ma déglu ni waaw. Boobu ba léegi mu ne ma dina ma teggi ci ma buñ màggalee ba pare. Ma ne ko waaw. May déglu boobu ba tey waxuma, woowuma, waxuma dara. Ndekete yooyu yëpp dafa feebar. Ci laa ko yëg, ma bàyyi doon comme dafa feebar, ku feebar jar ngay wax la. Ma toog, du dëgg, waxuma ko dara, woowuma ko téléphone, ma bàyyi. Ndekete feebar bi Yàlla suñu borom di la nama ci moom, waaye loolu moo gën. Man tamit ma bokk ci natt bi, yaakaar sama lépp teg ko ci, lépp lépp ci laa ko teg. Nekk ci kër wala fay luyaas wala dund wala joxe dépense, xam nga loolu lu metti la. Te amoo ko, amoo foo ko jëlee, yaakaar ko ci moom. Soo nattee ba teggi di nga ci mën a jaay, comme damay jaay di jënd, ma mën a am dara fond pour mën a jaay. Boobu ba tey nag ma wax ko Eva ni ma waaw. Man tamit ma yaakaar rek, ndax man yaakaar rek moo may rey. Ma toog boobu ba tey dara sottiwul ba Yàlla def li gën. Fi mu nekk nag li ma mën a wax mooy Eva dem na de wala, waaye am na yoo xamante ne sonn nañ ci àdduna. Premièrement man, ndax sonn tax wala fay lu boo fay dañ la génne wala dund, te yooyu yëpp danga koy yaakaar ni bu la teggi lool nga jël loolu def ko ci bagage, mën cee jaay, gañe ci dara, di fay, di natt, di fay. Loolu laa doon décider, ndax loolu laa bëggoon. Comme demee na nii nag, jaaxle moo ma dikkal, moo tax ma ne dinaa wax ba xam luñ may xelal, ndax fi mu ne jaaxle na, awma fu ma wéeru, awma fenn, awma fu ma jële lu ma natte, lu ma dunde wala lu ma fay, te boo fay dañuy génn ko ne xam ne loolu. Léegi nag ma sonn, jaaxle, awma kenn ku ma sama yaay gaañu na te sonn naa sonn boo xamante ne may bokk ci natt bi, yaakaar rek moo taxoon. Waaw, ba tax na ni su ma toogee nii maa ngi toog, waaye sama xel sama xalaat yëpp dalu. Ma jël sama paas dem ba kër Eva, wala azim dëkku sax Louga, ginnaaw Louga, ma dem ba këram, fekk fa yaayam, fekk fa rakam bu jigéen ak magam, wax leen sama soxla, wax leen li ma tax a jóg. Te leer na Yàlla ba may dem dama leb paas, barke Seydina Muhammad, dama leb paas. Ba ma lebee paas te laa paas dem ñëwaat, ndekkiwuma, añ sax defuma ko ndax xol bu tàng ak jaaxle. Ma jaaxle lool, wax ak ay magam, wax ak yaayam, koo wax mu ne ma xaw ma ci dara, koo wax mu ne ma xaw ma ci dara. Te nit ki ava yor suñu nat, ma dem ba sonn jaaxle, dem ba kër yaayam toog, magam rakam mu ne ma xaw ma ci dara, ndax Eva ñu xamaluñ ko dara. Ah, benn magam Yàlla def ma ne ko am na yërmande ci man, ndax sonn naa te gis na ma ni situation ba ñëwee. Ñu woo ko beneen magam bi nga xam moo yor téléphone am, moo yor léppam. Mu woo ko téléphone, bi ñu ko woowee téléphone, ñoom nanguwuñ maa jox sa numéro, waaye dañuy wax ak ma dégg, ñu koy dañ ma koy wool mu wax ma dégg. Ma ne ah, Yàlla di mooy fay xol te dina leer, ndax sonn gi ma sonn di natt sama xaalis, sonn ba ñëw ba fii te aw ma dara lu ma leer, metti na ma trop. Rakkam ak yaayam ni ma xamuñu ci dara, Eva ñun xamaluñ ko dara. Waaye da ngay seet loolu rafet na wala loolu est-ce que kii la, ndax dama yaakaar ne boo nit ku deewee wala mu jóge fi ak lu mënti doon, dañ ko war a laaj ndax amel na ay nit bor, mu fay bori wala lan, ndax mu mën a tàlli lu dëgg ginnaawam. Comme boobu ba tey nag man sonn naa, jaabante naa këram, ñu ne xamaluñ ko dara, te man awma kenn ku ma waxee fu dul fi groupe bi laa mën a waxee. Léegi nag jaaxle naa ndax Eva dem na, waaye am na coono yoo xamante ñu koy jàkko, te man dama yaakaar nit bu demee dañ ko war a ñaanal, wax moom di ginnaawam lu rafet, mu tëdd tàlli. Waaye sonn na tax ma dem paas ba dem ba këram, ndax awma kenn ku ma ko booleel.
Aw ma kenn ku ma ko réclamé, jaaxle tax may mag yu jëm sama tànk di metti, ma dem ba foofu, waaye ko wax mu ne xaw ma ci dara. Léegi nag ku xamul dara fan ngay xamee te daan natt sa xaalis autant di ko jox? Wax dëgg fa Yàlla metti na. Man de dama jaaxle, looloo tax ma woote luñ may xelal, ndax ba fi may wax yow aw ma bagage bu mën a jaay pour mën a am dara lu ma gagné pour mën a téye. Aw ma dara, lépp ci laa ko yaakaar. Sonn naa, jaaxle naa. Eva dem na waaye sonn naa. Looloo tax ma ne dinaa dugg ci groupe bi wax. Wax fa dëgg Yàlla sonn naa lool, ndax soo amoon ko la lebal wala am foo jëlee sax nga téye ko ba jëmmi jamono. Waaye comme lii leeragul te man dégg naa li rek ji wax, comme lii leeragul kenn xam kañ lay reer, Yàlla rek xam, Yàlla rek xam. Léegi balaa boobu foo jëm ak foo koy waxe ji ak fooy jaay ak jënd, fooy mën a dem di lebi ñu lay xamal, fooy lekke di dund te nga war a dund te amoo ko kenn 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 ku la dundal ku dul yow sa jëmmi bopp. Amoo yaay, amoo kenn, Yàlla rek laa am. Billahi wallahi taala. Léegi nag moo tax ma ne man naa dugg ci groupe lu ma xelal ma dégg, ndax jaaxle naa, ndax xaalis boo xam ne xamago kan, Yàlla rek xam, amoo ko la lebal, amoo ko la may. Ah, léegi fan lay leere ci àdduna? Te lii du nekk loo xam ne lijjanti. Jëkkëram maa dem ba ca palaasam, yëkkati sama xaalis jox ko. Bu daan téléphone daan plafonné sax fa laa daan dem, ca place balaa ko daan fekk teg ci loxo man mi, man maa ko teg ci loxom ak jànqam bu koy jaay. Kon dèjà lu ne def naa ko, sonn naa nag, sonn naa, moo tax ma wax, ndax comme xamaguñ kañ lañ koy lijjanti, Yàlla rek xam. Te man sonn naa, sonn tax ma paas dem ba këram. Ah, ma bàyyi lépp ci loxo Yàlla, waaye sonn moom def naa ko loolu, dem na de, waaye sonn naa de, Yàlla seede na ko. Ma nga tax ma ne naa dugg ci groupe bi wax, comme xamuñu kañ lay réglé wu, Yàlla rek xam. Mii noonu ma bàyyi lépp ci loxo Yàlla, waaye dem na de, waaye sonn moom def naa ko. Loolu leen ci xam lu ci lu baax, ngeen dimbali ma rek, xelal ma, ndax boo amul foo jële.
Non, bañ duree jàmm. Dégg nga mère bi nee na Eva dem na waaye man sonn naa. Mère, tey ngaa sant Yàlla, tey ngaa sant Yàlla comme demoo, tey ngaa sant Yàlla comme demoo. Wax naa leen ko, nee naa leen c'est très tôt pour di laaj xaalisu natt. Eva moo doon def natt yi, du yaayam, du papam, du nijaayam. Comme Eva jóge na fi, ndànk rek ba famille bi génn ci naqar bi ñu nekke, ba def seen 8 fan, ba gan yi ñëwoon ci dëj bi ñibbi, ñu daa di toog, daa di xool téléphone yi, daa di déglu audio yi benn par benn. Ça prend du temps. Mais du si bërti bërti rek ñu war leen fay deme, warul demee noonu sax. Parce que bu ma juumul Eva Dakar la nekk, famille bi ñu ngi Louga. Mais nit nekk Dakar di encaisse ay natt, loolu day ump ñi nekk Louga. Te Eva ku ko xam-xamoon ko si njub, ba ci ay audioom ci groupe bi, lu mu leen doon wax mooy ku teggi ak ku nattul yépp ci biir groupe bi lay wax, ku nattul sax da lay génnee groupe bi. Léppam da si sincère woon, da si dëggu woon. Kon lii am tey du footu Eva, sunu borom la dogal mu jële ko fi. Mais problème bi mooy ñi nga xam ne jot nañu teggi te Eva teggil leen, xam nañ ne pour Eva teggi leen seeni yeneeni morom ñoo natt, ñooñu ñoo war a am xel dugg ci groupe bi, ngeen daal di koy waxtaane, daal di audio ne man la Kumba, man la Faatu, man la Nabu, natt bi tant de jours loolu man teggil nañ ma. Buñ ma teggiloo loolu day wane ne que yéen ñi 50 personnes wala 10 personnes nattaloon ngeen ma. Yéen ñi may gis ni yëpp amul kenn si yéen koo xam ne nattal naa ko, jox ma sa numéro Wave, loo ma nattaloon 5000 wala 10 000 am nga téye. Yéen rek mën ngeen ko gérer seen biir groupe, parce que ñiy teggi natt ba pare lekk noppi, jour day ñëw da ngeen di dee. Mais sénégalais nag moo gorewul. Fu mu ne nii di nga gis nit teggi ba pare sax taxaw daa dina man de teggeeguma di laaj ndàmpaay, te famille bi instant bi mënul xam ku teggi ak ku teggiwul, famille bi mënu ko xam. Donc affaire bu compliqué lay doon, parce que famille bi mënuñu wax dañuy rembourser nit ñi, parce que famille bi jëluñu woon engagement ne ñëw leen bokk.
Ki jëloon engagement ne ñoo leen bokk sama natt, kooku borom bi jëlee na ko fi. Te ci biir wax dégg naa maire bi ne nit ku dee dañuy laaj est-ce que amel nañu bor. Eva amelu leen bor. Bor mooy am lebal ma wala leen, mais natt ngeen bokkoon tontine te natt bi jeexagul, kon bor amu fa. Parce que dama dégg maire bi mu ni nit ku dee dañuy laaj ku mu amel bor ak ñu fay. Amelu leen bor, du moom ngeen doon jox xaalis muy lekk. Groupe ngeen woon, kii mooy teggi tey, kii teggi beneen jour. Kon c'est vous dans vous. Eva lekkul seen xaalis, kon bor munu faa am. Xëy na moo géré woon natt bi, heure bi bu doon fekk muy dund coow li du am, parce que kenn mësul dégg coowal Eva séduction natt ci biir Sénégal. Te bii mooy huitième année bu ma juumul, mu ngi koy wax ci audio yi. 6 ans, 7 ans, 8 ans ku ko def natt, kenn mësu ko dégg yóbbu nañ ko tribunal ci natt. Kooku bu génnee àdduna ngeen war a xam ne que fee mu tëdd ñaanal leen ko, ngeen waxtaan ci biir groupe bi ne ana ñu teggi woon weer sàngam, ñooñu daal di signalé, daal di man teggi naa weer bi passé, ñaata nga teggi, 2 millions wala 3 millions wala 5 millions, Kumba ak Faatu ak kii yéen a natt, yéen kon man maa leen amel natt. Noonu la waroon demee. Bon, ñu continuer déglu audio yi, parce que même Eva am na lu mu leen doon wax ci audio pour leeral, mais bon nañu déglu.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa di wax ci affaire natt bi, man moom bi affaire bi commencé ba tey waxuma ci, parce que dañ doon xaar, xam nga li ñu wax rek, feebar après génn àddina, ñu xaar ba 8 fan yi passé. Waaw, man frère am bi woo na ma démb, expliqué naa ko, won ko samay Wave. Si natt bi laa bokkoon, mais man quatre fois laa natt, après ci la feebar, xam nga. Mais li ngeen wax rek, ñi ma fekk si buntu bi dañu war a leeral nit ñi, frère am bi génn wax ak nit ñi, xam nga. Ay xaalisu nit ñi la, kenn forul sa xaalis. Nit ñi dañuy liggéey seen xaalis pour di ko natt, dañuy liggéey ba sonn di ko natt. Dañuy am nag too xam ne dañ ko doon seet parce que dafa feebaroon, après mu pare génn àddina, comprendre nga. Nit ñi commencé, nit ñi di xaar, xam nga. Mais am na loo xam ne nag trop c'est trop. Ku ci bokk rek te duggoo ci woon rek, peut-être que da nga doon xaar 8 fan yi passé te waxo. Te démb man frère am bi ma woowee, dama ni ko mënuma woon dugg wax parce que dama doon xaar 8 fan yi passé, xam nga. Dafa trop c'est trop, trop c'est trop.
Fii moom ay trop c'est trop la andi. Trop c'est trop. Mën nga xëy tey ci fajar bi nga dee, doo tal xaalisu nattu. Mën nga xëy sa doom dee wala sa papa dee, dootoo talati natt. Il faut tamit ngeen comprendre, frère Eva mënagul jël benn décision parce que du moom ngeen doon jox natt. Da ngeen di koy may temps. Nee naa leen ñu vérifier téléphone yi, xool Eva est-ce que am na fu mu doon bind, est-ce que bu doon am na secrétaire wala avocat am na lu ñu ci doon waxtaanee. Ñu déglu ku ne muy réunion de famille. Gars yi daal di leen woo ne leen kat avocat bi témoigné na 10 personnes teggi woon nañu wala cinq personnes yoraloon nañ ko xaalis, parce que nii nii am na ñu wax ne Eva am na ko amee xaalis, mais ñooñu bëgguñoo signalé wu. Kon da ngeen di def ndànk, famille bi di def enquête pour xam ñan ñoo amel Eva te bëgguñu fay. Am nañu teggi, mais ñooñu teggi fu mu ne nii dañoo maye silence parce que sénégalais ñu bëri jubunu. Nee naa leen ci biir wax, Eva bi mooy septième année ba huitième année muy def natt, mais kenn mësul dégg nattam ci réseaux sociaux. Donc wax naa leen ndànk, yéen a ngi dugg fu ne nag pour wut solution. Solution bi rek mooy ngeen def ndànk, parce que famille bi fu mu toll ni talul ay waxu natt, parce que dañoo perte jigéen, perte seen yaakaar. Yéen a tal ay waxu natt, mais ñoom taluñu ko. Bu nu mënoon a joxe 1 milliard pour Eva ñëwaat tey, dañ koy wuti def ko, mais taluñu ko. Kon nag ndànk moo gën ku ne di dugg ci groupe bi naan trop c'est trop, parti pata, loo xam ne amagul sax une semaine ba mu dee ak léegi, wala bu amee si layam nit ñi di wax 40 jours. Fu ne ni xoolal ku ne bu doon dëj nga am. Déglu leen.
Li ngeen wax yëpp dëgg la, parce que nit boo yoree natt ba xëy tey nga génn àddina, say mbokk dañoo war a taxaw. Am na ñoo xam ne am nañ fi xaalis, am na ñoo xam ne teggi nañ, Man dem ba ma demee ci live Californie, dama dëggal sama bopp ne man teggi naa benn loxo mu des sama benn loxo. Képp ku ma woo loolu laa lay wax, teggi naa benn loxo mu des sama benn loxo, parce que man ñaari loxo laa bokkoon. Kon Babacar daa war a dugg leeral bu baax. Am na ñoo xam ne ñu bari ñu ne ci biir groupe bi bokkuñu. Koo ci jël allo, ndax da ngaa bokkoon ci natt Eva? Mu ne bokk ma woon ci natt bi, fan sam laa rek ma dugg ci natt bi. Démb rek maag rakk Eva bi ñu ngi ciy waxtaan, mu ne ma loolu dinañ ci wax. Ma ne ko ok, amul problème. Après ci laa jël sama xarit bi di def profil oto bi di wax ak moom.
Daa mel ni Babacar Bongo la. Moom teggi na benn loxo mu des beneen loxo. Comme Babacar teggi na nag, nanu na xool moom ñan ñoo ko nattaloon, mu jox ñooñu. Ñu déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Babacar, sa audio bi rek laa yem. Mais Babacar, fii natt kuy egg amatu fi, natt bi egg amatu fi de. Natt bi le 20 bi passé la waroon jeex, un mois 20 jours. Ku ko dégg say soxlaa tax nga dugg. Un mois 20 jours la waroon a durer, le 20 bi passé la natt bi war a jeex, tey lañ ci teg 5 jours. Kon natt bi lu ñuy eggale amu fi de, lu ñuy eggale amu fi. Nañ xool ñi tegg, ñu mottal natt xaalisu jàmbur, génnee ko jox ko nit ñi, ku nekk dem sa yoon. Mais lu ñuy eggale am fi, natt mënatuñ ko eggale un mois vingt.
Merci. Kii lu mu wax lu am solo la. Nanu xool ñii teggi, ñii teggi, daal di xam ñii ñoo leen nattaloon, ñu fay leen seen xaalis. Kii lu mu wax am na solo. Mais bu ngeen bëggee wax magu Eva na fay, wala tante Eva na fay, wala yaay Eva na fay, da ngeen di poser problème, parce que yaay Eva teggiwul natt bi lekk ko, Eva it teggiwul natt bi jël ko. Da ngeen doon natt mu tee, bu motee mu ne diw moo teggi. Bu diw teggee du ngeen nattaat, xanaa jouru natt jot ngeen nattaat pour ñu teggil beneen diw. Pour man Eva musul teggi moom en premier, du ko def comme moom moo ko sos. Donc Eva amul luñ koy condamné, pour dire vrai. Frère Odia Eva amul luñ koy condamné, yaayu Eva amul luñ leen di condamné, famille Eva amul luñ leen di condamné. C'est vous dans vous, xamante ngeen. Groupe WhatsApp ngeen sekk, yéen a ngi ci groupe bi di waxtaan. Bu kenn quitté groupe bi, xool leen groupe bi ñaata personne la, ngeen déglu audio yi si kaw ba si suuf, xam kan moo teggi, kan moo teggeegul, ngeen bind. Ngeen daal di ne Babacar mii wax na, nee na ñaari loxoom, mais teggi na. Waaw, mais comme teggi na Babacar, léegi moom ñan la nattalagul? Parce que war naa xam groupe bi kumba bi teggeegul, kon nattalaguma. Kon Babacar amel na kumba boobu ñaata la, 10 000 wala 20 000. Mu daal di jox kumba boobu ne ko nattaloon nga ma, parce que Eva teggiloon na ma bee passé, 50 000 la wala 100 000 la wala 1 million la wala 2 millions la. Kon kumba yaakaar naa ne comme natt 20 000 la woon, kumba amel naa la 20 000. Astu teggi woon naa 1 million la, natt bi 20 000 la woon, am astu kumba, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu si des bu motul it ngeen xam ne mu ngi noonu. Lii yëpp day pousser nit ñi rek. Bés bu ne ma wax leen ko fii, Crédit Mutuel mu ngi fi, IMCEC mu ngi fi, yeneen banques yi ñu ngi fi. Andil lañ leen ko ba seen suufu taat yi bokk, parce que bu njëkk banque yi la ñoo amoon ay CBAO, ay SGBS, pour nga kii ko da ngay jël oto dem ba ajak-jak. Mais léegi koñ boo dem, muy Pikine, Caaro, Yëmbal ak fu mu mënti doon, andil lañ leen banque de proximité yi, tabaxal leen ko seen buntu kër yi. Crédit Mutuel koñ boo dem am na, ACEP koñ boo dem am na, IMCEC koñ boo dem am na, PAMECAS koñ boo dem am na. Waa mais boo amee sa 1000 francs nga déposé foofu, nga am sa 2000 nga déposé foofu. Ngoon boo soxlaa sa 2000 yi, da ngay dem rek ñu jox la sa 2000. Duñ la ne bàyyil ba la 10, bàyyil ba la 15. Waa sénégalais lan moo tax mu bëgg gis problème di dem ci problème? Sénégalais lan moo tax mu bëgg gis problème di dem ci problème? Kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la, amul bind. Crédit Mutuel léegi boo fa demoon yóbbu fa sa 1000 francs, da ngay signé, ñu defal la kase ne am nga fi 1000 francs. Mën nga ko am sa téléphone wala këyit. Bés bu Yàlla dogaloon tey directeur Crédit Mutuel dee, amul may ñaari fan, si jour si ngay ñëw da ngay retirer, parce que di nga gis keneen ku ko remplacer. Te it am nga say këyit. Àdduna moo évolué. Kan natt yi ngeen di bokk yi, pour dire vrai, dalay tardel. Natt yi bëri ay problème, détail sur détail, problème sur problème. Lu tax nit ki di bëgg problème ba gis problème ba pare di songu problème? Man musuma bokk natt ba ma juddoo ba léegi, te ba yowmal xiyaam duma bokk natt, parce que gisuma si avantage. Lundi bu ne 10 000 wala chaque jour 10 000, ma dem ci Crédit Mutuel be, parce que tam tey mun na neex, suba du neex. Bu ma amee tey 10 000, Suba 10 000, gannaaw suba 10 000, gannaaw suba awma, kenn du ma ne allo ñëwul teg. Crédit Mutuel du la woo, Pamecas du la woo, sa xaalis la. Te bu la neexee boo ko fa yóbbee ba muy def 3 jours nga retiré yëpp, ñëw lekk yëpp wala jëndi ko mango. Mais déedéet, natt bi foo toll si natt bi yow, gaawal si natt bi yow, andil natt bi yow. Booy natt si boppam 10 000, lu mu dee dee di nga fay Wave 200 francs. Bu dee da ngay yóbbu natt bi tamit, lu mu dee dee di nga yëg oto yóbbu natt, mbala nga dox ay kilomètres pour yóbbu natt. Waa xoola coono boobu yëpp. Léegi boo teggee natt, lan nga gagné au juste? Sa xaalis bi nga doon teg, ana sa coono déplacement? Ana sa coono déplacement? Nañu wante dëgg. Non, nañu wante dëgg. Exemple, benn Mame Ndiaye Savon bu dee moom natt, man bu ma nee Mame Ndiaye Savon bokk naa si natt bi, Mame Ndiaye Savon ne ma journée 50 000 la. Booy yónnee Mame Ndiaye Savon 50 000, da ngay fayaale frais Wave bi. Lu mu dee da nga fay 500 francs wala 250 francs. Léegi booy teggi natt ba, frais Wave bii nga doon fay duñ la ko jox. Xanaa da ngay sëlmu di jëmale ginnaaw kon. Te nooy envoyé di envoyé, di nga patienté 6 mois wala 7 mois nga doog a teggi. Waa xoolal 6 mois, 7 mois, chaque fois nga doon yónnee 100 000 wala 50 000, daan nga fay Wave 500 francs wala 1000 francs. Boo dajalee ay mois ki mois ay 1000 francs, 1000 francs, ñaata la si xaalis? Dina mot benn 50 000 wala benn 70 000. Kon yow loo gagné? Borom natt bi encore da siy am dara. Kon yow loo gagné? La plupart tamit après coow lay mujj. Kii lekk na sunu xaalis, kii teggala guma, kii kee la teggil, teggilul kee, man la njëkk ko teggil, andil boy de puy de. Mais attends, la loolu amul Amérique, amul France, amul Japon, parce que xam nañ ne amul njëriñ. France gii doo gis benn tubaab di naan damay bokk tontine, amul. Xëy na sénégalais yi nekk fii, moodu moodu yi, chaque weer ñu daje fenn joxe 10 euros, 20 euros, affaire Sénégal la ñu andi fii. Mais tubaab bu tudd Jean wala Colette ñëw naan cette tontine là kii a teggi tey, kii a teggi suba, amuñu jot boobu, parce que xam nañ ne amul bénéfice. Boo amee sa xaalis, da nga ko yóbbu sa compte bancaire nga denc. Alalu golo ca lex ba. Boo deewee, banque bi dina xam ne que diw amoon na fi temps, sa famille mën nañ ci jot. Mais scienceal tey Eva Séduction bi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, mais mën na jël bakkanu beneen jigéen defarkatu natt suba Sénégal. Kan moo xam kañ la ak naka la ak fan la. Même chose mooy amati. Te junni nit dañuy ñëw si yow di la audio: Kaliphone kii def maamel, Kaliphone waxal si kii, Kaliphone waxal. Doo wax si kenn, parce que fii la ñuy toog depuis papi suba ma taaj ko fii ne leen moytu leen natt yi. Mais après dañuy toog moo Kaliphone dafa soof, ñun ñi moom suñu xaalis ñuy bokk natt, moom mu toog fi naan bu leen bokk natt, bu leen kii soof naa. Waa léegi bu ngeen si amee problème, ngeen bëgg contacter Kaliphone, ma wax si lan? Ma wax si lan? Je demande, ma wax si man, ma wax si lan? Yéen a moom seen xaalis, dëgg la, mais bu ngeen demee jotut leen seen xaalis, te ngeen xool yi keneen ku ngeen wax rek tamit ngeen jàmmal ma nit wax dëgg fa Yàlla. Parce que bu ñu leen di wax da ngeen ñuy déglu ba pare naan kii soof na. Ñun ñu moom suñu xaalis, am envie bokk natt, ñuy bokk natt, moom lu si gàttam bokkut, moom daf ñuy tere bokk, ñun ay magum jëm. Waa léegi bu ngeen demee ba am problème, lan moo tax ngeen bëgg ñëw si man? Donc mu ngi noonu, ñu déglu beneen audio bi.
Dëgg la, li nga wax dëgg la. Frère am bi Babacar boobu dafa war a génn, parce que man démb maa ngi moom ba ñuy waxtaan, dama ko ne
Bu génnee mu wax lan? Ah, sama waajale, bu génnee mu wax lan? Lu mu ci frère am bi du ci dara. Boo ko yóbbee police kenn du ko tëj, boo ko yóbbee tribunal kenn du ko tëj, parce que du moom ngeen doon jox natt bi, raqam ngeen doon jox, raqam génn na àdduna. Bu ngeen toogee fii di ko rey wax ju bëri sax, moom mën na leen andil problème. Wax dëgg fa Yàlla, amu leen pour tudd turam. Ba ngeen di jox natt bi da ngeen ko tàggoon, raqam ngeen jox, raqam ngeen na àdduna. Moom ban charge la si am? Fu mu signé woon kayit? Génn leen ci li ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne, waxtaane leen ko.
Dëgg la, li nga wax dëgg la. Frère am bi Babacar boobu dafa war a génn, parce que man démb maa ngi moom ba ñuy waxtaan, dama ko ne Babacar da ngaa war a génn dugg ci groupe bi nga leeral, parce que am na ñoo xam ne journée 100 000 lañ bokkoon, ñu ngi ci bu 20 000, journée 20 000 bi. Am ñoo xam ne journée 20 000 lañ bokk, ñu ngi ci journée 100 000 bi. Wax naa ko démb, wax naa ko démb maa ngi moom, ma ne ko da ngay dugg nga leeral. Mu ne ñoo ngi xool daal, toog ak famille bi waxtaan, bu ñu waree eggali natt bi ñu eggali ko, bu fekkee dañoo war a jox ku nekk xaalisam ñu jox ko xaalisam. Ma ne ko ah ok, kon baax na, amul benn problème. Mu ne ma ay affaire TikTok ak affaire live yooyu Mooy loolu, parce que Eva nitu sutura la woon. Ma ne ko dëgg la kay, nitu sutura la woon, waaye daan ñoo xam ne dañoo nekk ci natt bi di wax te dañoo dugaloon seen xaalis. Man maa ko wax lii, man Babacar Bongo démb. Ma ne ko mu lijjanti tam ñi nga xam ne dañoo bokk te bokkuñ ci natt bi. Loolu la, parce que am na ñoo xam ne comme ñi nekk ci groupe bi nga xam ne bokkuñu, tey jii Eva nu mu génnee àddina nii, mun nañoo jékki-jékki rek di naan damaa doon natt ak dama ko doon jox ak dama ko doon lii, te loolu baaxul. Moom dafa war a génn leeral, dafa war a génn leeral.
Lu muy leeral? Lan lay leeral Babacar yooyu? Eva, ma ne Eva, magu Eva bu génne lan lay leeral? Magu Eva bu génne lan lay leeral? Yéen ñëpp yéen a ngi si groupe bi, daanoon ngeen dégg kàddu Eva lu mu doon wax si groupe bi. Ay audio mu ngi ci groupe bi. Na tamit ça fait 8 ans mu ngi koy def. Audio yee ngi fi, bëgguma teg ay audio am par respect, comme dafa génn àdduna, ay audio am, audio Eva mu ngi fi, mais par respect comme dafa génn àdduna bëgguma teg ay audio am, wax dëgg fa Yàlla. Mais ay audio mu ngi fi, dégg ngeen ko. Mu ne yéen ñi bokk ci groupe bi yépp, fii ba guddi ku yónnewut na tam, muy gan ñi muy ancien yi, dama lay retirer groupe bi. Audio yi mu ngi fi, mais du ma ko teg, wax dëgg fa Yàlla. Donc léegi yéen a mën a organiser wu, muy Babacar ak ñi nekk ci groupe bi, ngeen xool kan ak kan ak kan moo teggi, te képp ku teggi am ngor tamit audio ci groupe de man te teggi na, parce que jour day ñëw da ngay fekk Eva. Waaw, donc nag loolu laa bëggoon a dolli. Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Mais toog si audio si groupe di wax bari woo ay famem fu mu toll nii dafa am leneen luñ tal. Dañoo nekk si dëj te jigéen a dee, te ku dee dafa sori woon si ñoom.